Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy bindub 47 bi ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ci bind bi weesu ñoo ngi woon ci joxew ñam ak di joxe ak naan, ndaka lay doone sabab ci nit ki doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ba tey ñu àggale ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a xëy daan ne: kan ci yéen moo xëy woor? Bi mu waxee loolu, Seydina Abubakar daan ne ko man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan newaat: kan ci yéen moo xëy leel am miskin? Seydina Abubakar daal di jógaat ne man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waxaat ne: kan ci yéen moo jullee ab néew ba topp ca, maanaam ñu robi ko? Seydina Abubakar daal di waxaat ne man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waxaat ne: kan ci yéen moo seeti ku feebar? Seydina Abubakar daal ne man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: yii dey, yii ma tudd fii, duñ tasee ci kenn ci benn bis lu dul ne Yàlla dana ko, lu dul ne dana dugg àjjana. Maanaam koo xam ne fexe na ba benn bis mu defandoo ci yii mu tudd nii, nee na dana dugg àjjana. Ba ci njëkk mooy nga woor, leel ci miskin, bokk ci jullee ab néew, daal di ànd ak ña koy rob bañ dem ba rob ko, nga seeti ku feebar. Yii nii boo xëyee, maanaam bis boo xam ne defandoo nga yii yépp, nee na lii du daje ci nit ci bis lu dul ne dana dugg àjjana. Kon lu jar a bàyyi xel la, léeg-léeg nga jéem ko bis boo xam ne da ngay woor, daal di génn gis ko aajowoo nga jox ko, daal di gis néew bu ñuy jullee nga bokk ca, daal di dem bokk ca rob ba, daal di dem ca hôpital ba wala ca ka feebar daal di koy seeti. Loolu boo ko defee, lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam bégle, ah, bay boo nga daat cey bég, bay boo nga daat cey bég. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Bokk na ci soññee yim soññee ci fexe ba am ndox nit di ci mën a jot ba ciy naan. Daf ñoo wax ne laysa sadaqatun a'zama ajran min ma, amul benn sarxe boo xam ne moo gën a rëy tuyaaba ci sarxe ndox. Ndox nee na amul benn sarxe bu ko gën a rëy tuyaaba. Saxaaba bu tudd Saad Ibnu Ubaada dafa ñëw ci yonent bi ne ko sama yaay day dafa génn àdduna, ban sarxe moo gën? Maanaam dafa bëgg a sarxeel yaayam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndox. Saad daa di dem gasal ab teen yaayam. Ndiki noonu Jaabir dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gas ab, maanaam ku gasal ndox, ku gas ba ndox génn ca daal, moo xam teen la wala ak dex la wala lu man di doon, maanaam daal fexe nga ba gas ba ndox génn, nee na amul dara loo xam ne luy dund la ci jinneeg nit ak picc ak dara lu cay naan lu dul ne Yàlla dana la ca fay bu yowmal qiyaame. Maanaam daal lépp lu ca naan jariñoo ca rek Yàlla dana la koy fay. Kon looloo tax dem di gasal nit ñi ay teen wala fexe ba nit ñi am ay forage wala ay robinet wala fexe ba ak dex di mën a àgg feneen ba nit ñi di ci roose, wala lépp loo xam ne daal day tax ba nit ba ndox tas ba nit ñi di ci mën a jariñu, loola tuyaaba ja rëy na lool. Ka ko defit la ko ca mën a fekk ca tuyaaba bari na lool. Bokk na ci li ñuy jariñoo fii ne ndekete woote ñi faatu bokk na ci li gën a mën a gaaw ci jariñ leen mooy ñu sarxeel leen loo xam ne am ndox la. Benn ñu gasal leen ab teen wala ñu fexe ba ab robinet boo xam ne dañ koy xëcc nit ñi di ci jariñu te fekk ñoom lañ ko yéene, wala ay ndox yoo xam ne dañ koy jël di ko séddale. Masala nga dem ci bitig ba jënd ndox mu bari di jox nit ñi ñuy naan, nga yéene ko ki faatu. Sarxem ndox moo gën ci li ñuy sarxel ki faatu. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax Saad mi ne ko ndox. Beneen xadis ba mu ne ko alayka bil ma, maa ngi lay dénk ndox, maanaam ci booy sarxel kooku faatu. Fi mbokk yi nañ fexe ba sowe ñi faatu toujours. Loolu dama koy wax ak a waxaat, ndaxte ñiy dund moom ku ci loru dañ koy gis, moo tax nit ñi duñ la faral di fàtte. Ka nekk ci hôpital ba feebar, nit ñaa ngi koy yëg, duñ ko faral di fàtte. Bu ko ñee ñu bari fàtte it, ay mbokkam moom duñ ko fàtte, xanaa ñu dem ba lott ci kay, waaye toujours moom ñi ngi ak moom. Ka nekk ci kaso ba, ay mbokkam ñi ngi dox toujours pour jàppale ko, même buñ lottee it, waaye moom ñi ngi ànd ak moom, ndax ñi ngi gis li ko dal, lor yi muy dund ñi ngi koy gis, te ñi ngi ci ànd ak moom. Te nit moom ay mbokkam noo mën a mel duñ la bàyyi, yaa ak ñoom a koy bokk dund. Waaye ñi faatu nag ñoom lañ nekk, ñun dañ ko dul yëg, dañ ko dul yëg, duñ ko xam. Bariwaana ko toog di tagg baayam rek, wala di tagg yaayam, wala di tagg diw, naan yee diw kay ni fekk diw moom ma nga ca mbugal moo xam ne bu ko xamoon dana bàyyi tagg yi te jóg jéema def dara pour mu génn ci mbugal moomee. Mbugalum bàmmeel dafa tar te metti. Naka la ñuy bàyyee suñuy waajur wala suñuy yaay wala suñuy nijaay wala suñuy maam, suñuy mbokk ñuy faatu te duñ jéem a def dara ngir ñoom, te xamuñu ci luñ nekk, te ñu xam ne mbugalum bàmmeel ya koy joxe dafa bari, moo tax ña cay nekk dañoo bari. Moo tax am na benn boroom xam-xam boo xam ne mooy Ibnul Qayyim, bi mu waxee yi joxe mbugalu bàmmeel ak nañ bare, mu ne bim yi joxe mbugalu bàmmeel biñ niñ baree nii.
Looloo taxit la ëpp ci ñi waa bàmmeel ñi dañ leen di bëggal, ndax yii dafa bari maam yam fa tudd. Masa ma joxe ci misaalu jëw, bokk na ci li gën a gaaw a joxe mbugalu bàmmeel. Maanaam jëw moom ku koy def boo muy tul moom sa bàmmeel nar naa tar torop, ndax garaaw gim garaaw ak aju gim aju ci àqi nit. Te xoolal tey ni mu bare, néew na nga toog ak nit tuuti rek te du jëw. Kon looloo tax ku am mbokk bu faatoo da nga ciy jéem dara. Loolu du ñaaw njort de, waaye nag jéem a jariñ ñi faatu la. Dëgg la, da ngay rafet njort ne ah, borom bi kat njërmaane yaatu na, te moom mii kat mën naa am ma nga ca àjjana, waaye it mën naa am it ma nga ca safaan ba. Kon jéema la def dara. Naka la nit di amee yaayam ak baayam wala mbokkam mu ko jege mu faatu, mu mel ne ku ko fàtte rek bàyyi noonu, te fekk booba ma nga ci ay jafe-jafe. Kon yow mi des gannaaw, jéema la jariñ sa mbokk yi, jëlal ci sa alal sarxeel leen. La gën ci la ngay sarxe nag mooy ndox, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Ndox, fexe ba am ndox mu ñuy naan moo xam ne ñoom nga koy defal, ñoom nga koy defal. Bokk na ci riwaayaat yi nga xam ne mooy xadiisu Saad bi, dafa wax ne sama yaay di dafa faatu te dénkaanewul, ndax bu ma ko sarxeele dana ko jariñ? Mu ne ko waawow, waaye maa ngi lay dénk ndox, maa ngi lay dénk nga sarxeel ko ndox. Kon fexeel ba gasal ak teen ki faatu. Boo duggoon ci àll bi, ñaata dëkk ñoo fi nekk yoo xam ne tey teen rek lañ soxla? Boo ko fa gasoon, waa dëkk ba yépp ci la ñuy xëy di ci root, di ci gont, di ci root. Loolu lépp tuyaaba ji di dem ca ka faatu nga xam ne moom nga ko yéeneel. Masalan comme Dakar ak yenn kii Kaolack ak yenn dëkk yu mag yi, nit ñi léeg-léeg ndox day manqué, courant coupé ba ndox dagg wala dara. Am nay teeni pompe yoo xam ne da ngay mën nga koo def sa buntu kër. Heure bu ndox amatul rek nit ñi ñëw root ci. Même sax bu ndox dee am, nit ñi ñëw di ci root, parce que ndox mi dafa cher, dañ koy jaay, dafa cher. Bu ko defee yow loola du la coûter dara. Teen yooyu daanaka ay 300 000 nga defar ko, 400 000, nit ñi ñëw rek di root di yóbbu. Lépp tuyaaba la. Bu la neexee nga defal ko sa bopp, bu la neexee nga defal ko ku faatu. Waaye ngir Yàlla bul fàtte ñi faatu, rawatina ay waajur, rawatina ñi la jege. Fexeel ba defal leen dara, même bu dee ne amoo loo defaree teen ak wala loo xëcc robinet ak yooyu, jëndal, demal fee ci bitig ba rek jënd am ndox ñëw jox nit ñi ñu naan, nga yéene ko ki faatu, nga yéene ko ki faatu. Bul xeeb dara, li nga am rek def ko. Fexe daal ba nit ñi naanum ndox te fekk danga koo yéene ki faatu. Loolu mën na koo jariñ lool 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 lool. Léeg-léeg nga dem ci réew yi, réew yoo xam ne mbedd yi foo dox man ngay naan ndox mu sedd ba ngay àgg fa nga jëm. Benn nga gis koo xam ne dafay def ab fonteel ci buntu këram, mooy machine yooyu nga xam ne dafay génnee ndox mu sedd guy, da ko fay def, defare ko noo xam ne it kenn du ko mën a sàcc. Yow da ngay dox ba agsi rek daal di naan ba maan di dem sa yoon. Masalan Madinatul Munawwara, pour ngay mën a naan ndox yu sedd ci fekk yaa ngi dox ci yoon wi ak kay yomb ni ñaare foo tëll rek da nga gis benn ku ko def defar teg ci këram, ci buntu këram, pour ku bëgg a naan naan nga naan ba doyal dem sa yoon. Yooyu yu mel noonu dafa jara dekkil, waaye nag boo koy def bul fàtte ñi faatu. Ay waaye ak ñu ko aajowoo tuyaaba jooju, ak a gaaw ci mën leen a génnee ci mbugal, ak a gaaw ci mën a yëkkati seeni garaat ci àjjana. Kon bul fàtte ñi faatu. Lépp looy def ci yu baax yi, bul rek xalaat sa bopp rek, man moom naa defal sama bopp nangam, naa defal sama bopp. Dëgg la nag, del defal sa bopp parce que àlaaxira, waaye bul fàtte ñii.
Te lépp loo leen defal sax, bay ba nga xam sa bopp nga ko defal, parce que tuyaaba ja yow da nga koy am. Fi mu ne nii, li nga defal ki faatu wala kuy dund, ñaar yépp ci am. Maanaam lépp loo xam ne lu ci nekk la ci tuyaaba, yow it Yàlla da la koy bindal. Kon dee leen bàyyi xel ñi faatu, nañ leen di jàppale. Léeg-léeg sax nay laaj bu ñuy añ, nañ tibb ab bool sarxeel ko ki faatu. Nañ tibb ab bool, galaas gi ñuy jaay, nañ ci jël ñaari galaas wala ñett sarxeel ko ki faatu. Ndox mu sedd mi ñuy naan, léeg-léeg nañ ci jëlu bidon sarxeel ko ki faatu. Moo ne ñoom ñoo ma doon daan toogandoo nii di añ ak reerandoo de. Boo demee sax ñooñu daan jox dépense. Boo demee sax tey kër yi ñu nekk nii, ñoom ñoo ko tabax. Tey ñu nekk ci seeni bàmmeel, boo demee nekk ci tàngoor woo xam ne boo génnee yëkkati woon lii rek joxe rek, boo demee ñu daal koy bàyyi mu génn. Ay waaye nañ leen di fàttaliku. Niki noonu ci fàttaliku leen, ci sarxeel leen xaalis ngir yéene ci fay seeni bor, ndax bor yi bokk na ci li gën a mën a lor ñi faatu, di leen dugal ci ay mbugal. Te ñoom dem nañ, mënatuñoo jokkoo ak ñoon, wala boog ñu bari ci ñoom pour wax ñu ne ñu ah, ñun kat yor nañ bor nangam. Yow xaalis boobu nga yëkkati sarxel leen ko, Yàlla da leen cay fayal seen bor yooya. Kon nañ leen ci yéene ñi faatu, nañ leen di bàyyi xel comme ni ñuy bàyyi xel ñi nekk ci hôpitaux yeeg ñi nekk ci kaso yeeg ñi nga xam ne dañoo loru. Nañuy bàyyi xel ñi faatu bu baax ci jàppale leen. La gën nag ci liñ leen di jàppalee mooy ndox. Fexe ba ndox di àgg ci nit ñi, moo xam ay robinet, moo xam ay teen, moo xam lu mën di doon, waaye daal na doon ndox. Bu ko defee ñu yéene leen ko, ñu yéene leen ko. Képp ku ca jariñu rek, ñoom tuyaaba ji def leen cay fekk, def leen fay fekk fañ tëdd. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
عن الهوى فترفعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي.